Noonu nag la Xaar Yàlla daldi wuutoo baayam, nekk kilifa dëkk bi di Xuru Jàmbaar, yilif dëkk bi di doxal mbir yi. Jamono yooyu nag waxtaan na ak ki nga xam ne mooy magub dëkk bi, mu ñëw ci kër gi ngir conseiller ko, jox ko xalaat. Ginnaaw bi Xaar Yàlla sakkoo mbir ci moom. Mooy ne moom Xaar Yàlla dafa nekk koo xam ni nit ñi dañ koy wax lu bari naan ko jaadu na, jot na sëkk nga takk soxna, ndax nag mënoo yilif dëkk bii nga xam ne mooy Xuru Jàmbaar di nekk ab célibataire. Kon nag faw nga jël soxna, ndax loolu mooy seen sàrtir dëkk te mooy seen aaday dëkk. Ngir nga nekk kilifa faw nga am soxna, ngir nga jiite mbooloo itam faw nga am soxna. Ba tax na nag Xaar Yàlla daal dinay jublu ci loolu. Noonu nag Xaar Yàlla daal di wax magum dëkk ba ne ko: man de fi mu toll nii damaa am yitte joo xam ne daf maa ñor lool, moo bëgg ci xalaat, ndax fi mu toll nii wóor na ne la benn bëgg-bëgg rekk laa am te moom la waa dëkk bi yëpp di xaar ci man, mooy ma takk soxna. Yow nag sama kilifa nga ñaari yoon, ndax danga wëlëranteeg sama famille yaay, ndax ci samay nopp dégg naa sama yaay yaa ko ñaan ji woon andi ko ci sama kër baay. Sama baay daf ma ko daan wax lu bari, kon xam naa ne yow ku am ak jegeñaale nga sama kër ndey, sama néegu ndey, maanaam samay nijaay ak samay tànta. Ba tax na nag foofu laa noppi ngir takk ji fa soxna. Waaye balaa may wax dara, dama bëgg rekk nga wax ma ana ban buntu laay jaar ngir dem samay kër nijaay, ndax jaxasoowuma ak ñoom noonu noonu noonu, ndax sama baay daawul nangu may dem ca ñoom. Waaye fi mu ne jot na sëkk, ñépp a ngi may xaar ci ma wut soxna, te xam naa ne soxna su baax am na solo lool. Su ma ci jëlee misaal sama yaay ak sama baay nu ñu sëyee ñoom ñaar ba man ma judd ci. Waaye soxna su bon musiba bu rëy la. Su ma ci jëlee misaal sama tante Fatou Minar ak sama baay, li xew seen diggante yépp ba sama tante faat ko. Léegi nag maa ngi lay déglu nga wax ma ban buntu lay jaar ngir mën a am soxna su baax.
Jërëjëf Xaar Yàlla, sa xalaat ak say wax am na solo lool. Fi may njëkkee ak yow mooy jigéen ñaar mën na caa am, te ñaar yi kat mën nañ ne boo ko amee am soxna su baax. Ginnaaw bu ndaw si baaxee, ay jikkoom baax, lépp li ñuy séntu ci jigéen ju baax ne ci moom ba noppi, na fekk nga bëgg ko, ndax mbëggeel itam lu am solo la ci néegub sëy. Ndax dangay takk ku baax lool, waaye ñàkk koo bëgg, takk ko ngir topp ndigalu say wayjur wala takk ko ngir dara, mën naa tax na nga ko war a yoree doo ko yoree nii, àq dox sa digganteeg moom ba nga yàqule ci lu bari, ba ci doom yi ngay am ak moom. Moo tax nag mbëggeel lu ama am solo la ci néegu sëy, ndax diine yi nga xam ne mooy diine yi ne ci àdduna bi sax dañoo saxal ne mbëggeel lu mënul ñàkk la ci néegu sëy. Ba tax na nag duma la tànnal, waaye sa kër néegu ndey, sa néegu ndey ñetti kër la yoo xam ne say nijaay ñoo fa nekk, maanaam sa ñetti nijaay ñoo bokk ak sa yaay ndey ak baay te ñoo nekk ci seen famille. Sa ñetti nijaay yooyu nag, ñaar ña am nañu doom yu jigéen. Kenn ki am na benn doom bu jigéen boo xam ne 2 at ci lay toll, muy am caatam. Keneen ka ay doomam yu jigéen dañoo ndaw, am na ñaari doomu jigéen waaye ay xale lañu, góor la taawloo. Waaye ki nga xam ne moo topp ci sa yaay te nekkoon sa xaritu yaay lool, di ab tofoom, daan faral di ko seetsi bi mu nekkee ci néegu sëyam, seen nijaay boobu am na ñetti doomu jigéen yu mat a dem kër. Ñett ñi nag ay tofo lañu, duñu ay seex, waaye lañu magantee bariwul. Moom Yàlla dogal na ay jigéen la taawloo. Te ñett ñooñu nag, xawma ndax am na koo ca bëgg wala déet, xawma itam ndax am na ñu la ca bëgg wala déet, xawma itam ndax am na ñu ca baax wala déet, Xaw ma ndax am na ñu ca baaxul wala déet. Ngir loola am nag, dangay dem ca sa nijaay diw, nga seeti ji ko, xamal ko ne ko dangaa ñëw ngir wut ci soxna. Sa nijaay booba dina la tànnloo, ndax ku maandu la. Te it sama boppal ma la gënal du bañ naa la. Waaye nag meloon naag sa ndey noo xam ne bët bi muy xool ay doomam, bët boobu la lay xool yow mii di jarbaatam. Ba tax na du la tànn loolu lay lor. Su boobaa moom dina la proposer ba noppi bàyyi la nga tànnal sa bopp, ba noppi itam mu jox la ab négandiku ngir nga setantal, xalaat, waxtaan ak sa njëganaay. Su boobaa nag nga ñëw ci man, man itam ma tànn. Moom su tànnee, nga tànn, ma tànn, ñu boole ñetti tànn yooyu, dinañ ci am tànneef boo xam ne dina la mat jabar. Loolu daal mooy li nga xam ne loolu lay sàkku ci yow.
Baax na baay, ni nga ko waxee noonu laa koy defee. Dinaa dem seeti sama nijaay ci bu gaaw a gaaw ngir waxtaan ak moom. Bu ko defee itam dinaa sakku ci moom mu tànnal ma. Dinaa bàyyi itam tànnal sama bopp, xool ki ma gënal, ndax ñàkkut ci ñett ñooñu kenn koo xam ne bëgg naa ko te mu ngi sama xel, ndax xam naa ñett ñooñu ngay wax ñëpp. Waaye su boobaa itam dinaa ñëw ci yow, yow it nga tànnal ma. Baax na baay. Noonu nag la Xaar Yàlla daldi tàggatoo góor ga, dem seeti nijaayam. Ba mu ñëwee, nijaay ja dalal ko, ñu toog ñoom ñaar. Nijaay ja ne ko: "Lu woon say tànk, Xaar Yàlla? Ndax kat wànq bu doxee noor, faw ñu laaj ko lan mooy yitteem. Ndax kat danga gëj sa kër nijaay, sa baay teel rek lànk ne kenn du la bàyyi. Sa problème ak sa baay yëg naa ko laataa muy génn àdduna, ba nga dem ca àll ba dëkk jëfa. Ndax jamono bi ñu toll nii, miir yi sax dañuy nettali. Wóoroon naa la ba sonn, mënumaa xam fan nga nekk ci àll bi. Waaye ginnaaw bi laa dégg ne dellusi waat nga ci kër gi, yaa ngi waat sa wetu baay. Yàggul rek ma dégg ñu ne sa baay nelaw na. Kon nag bëgg naa nga xam ne ñun ñooy say nijaay. Soo jaaxlee, boo geesoo gis ñu. Rawatina man mii bokk ak sa yaay ndey ak baay, topp ci moom, mu nàmp jox ma, ma nàmp. Lan moo waral boo amee jafe-jafe doo ñëw ci man? Bàyyi loolu yow Xaar Yàlla. Sa yaay ci man la topp, man maay magam. Ba muy sëyi si, dañoo meloon ni ab seex, man ak moom. Dañoo déggoo woon lool, ba tax na dénkoon na ma ginnaawam, waaye sañu ma jël sañ-sañ ci sa kaw. Bi sa yaay gaañoo, ñëw naa ci sa baay Aatumaan, wax ko ne ko mu jébbal ma la, ma jox la sama soxna mu yor la, waaye dafa lànk. Xam nga rek ma ndeysaan, sa baay loo ko mën a waxal rek bëggoon na la. Xëy na seytaane moo doxoon sa diggante ak moom. Léegi nag bëggoon naa xam lu woon say tànk." Ba nijaay ja waxee loolu, Xaar Yàlla daal di koy tontu ne ko: "Waaw nijaay, man de dama ñëwoon ngir wut si soxna, di la jéggalu nag. Li fi xew lépp du woon sama coobare. Sama baay laa doon déglu moo may jox ndigal, te mosuma jox ndigal ma ñëw ci yéen. Te yéen itam tàmmuma di leen gis lu bari, ba tax na dégg rek laa doon am ci yéen. Waaye tey góor gi nga xam ne mooy magub dëkk bi, ma waxtaanee ak moom, moo ma yebal si fii. Fekkoon sama bëgg-bëgg fii la nekkoon, waaye damaa ñëw nag ngir nga may ma soxna, waaye itam ngir nga tànnal ma soxna." Ba ma waxee loolu nijaay ja, nijaay ja màndu lool, daldi na ko: "Ñetti jigéen ñoo am sama kër. Dinaa la woo nga xool leen ba noppi. Boo leen xoolee ba noppi nag, ma wax la li nekk ci ñoom ñett ñëpp. Bu ko defee yow itam nga wax ma kan nga ci tànn." Xaar Yàlla ne ko: "Baax na." Noonu góor ga daldi woo ñetti doomam yi. Kenn ki moo ngi tuddoon Liisa, kenn ki moo ngi tuddoon Maam Kumba, keneen ki moo ngi tudd Ndey Tuuti. Ñoom ñett nag am nañu taxawaay. Maam Kumba dafa rafet rafet gu yem, taxu koo rafet noonu, maanaam daal ñaaw la gën a jege ci rafet. Waaye Liisa dafa rafet rafet gu yem. Ki nga xam ne mooy Ndey Tuuti nag dafa rafet lool.
Xaar Yàlla bi mu leen xoolee ñoom ñett, xol bi ak xel mi daal di dem ci Ndey Tuuti. Mu gis na mu taaroo, mu daal di ne ko: "Nijaay ji, baax na, tànn naa." Nijaay ji ne ko: "Baax na, man ngeen a dem." Noonu ñoom ñett ñëpp ñu daal di dem, moom mu des fa ak nijaay ja. Nijaay ja ne ko: "Kan nga tànn?" Mu ne ko: "Ndey Tuuti laa tànn." Mu ne ko: "Déglu bu baax li ma lay wax. Gis nga Maam Kumba mooy sama xarit, ñoom ñett ñëpp samay xarit lañ, waaye mooy sama préféré, ndax moom sama yaay laa ko tuddee, mooy sa maam. Waaye Maam Kumba, gis nga ko, taar bi demeewul noonu. Ba noppi itam nekk na jigéen boo xam ne bu jàmbaare la. Liggéeyu kër gi moo ma ci doy. Ku farlu la, ku nangoo liggéey la, ku jàmbaare la ci liggéey. Waaye moom Maam Kumba dey dafa xaw a naqari deret ci jigéen, ba noppi bëgg toppante ak defante. Man mi baayam, lu ma ko wax mu tontu ma. Waaye nag bi ma ko laajee ay at ci ginnaaw, nga xam ne booba yow nekkagoo kilifa, maanaam wutoogoo sa baay, ñoom ñett ñëpp woo naa leen, laaj leen ndax bëgg ngeen seen doomu bàjjan bii di Xaar Yàlla. Kenn moo ca wax waaw, muy Liisa. Waaye ñoom ñaar ñëpp dañoo gàntal. Maam Kumba dafa daal di ciipatu, Ndey Tuuti daal di ree xaaxataay, daal di ne kooku lu ma koy doyee. Kon ñoom ñaar bëgguñu la, Liisa moo la ci bëgg. Liisa nag moom ñaawul, rafetul, ci diggante bi la yem. Mënees na ko sopp ngir taar bu yem bi mu am. Waaye nag dafa tayal lool ci liggéey, dafa tayal lool. Ab liggéey moom waxu ci dara, waaye ñàkk problème la, du ma tontu, te jikkoom rafet na lool nag. Waaye ñàkk nangoo liggéey daal mooy coow, mooy problème am. Waaye nag am na jikko ci rafet, ndax ku maandu la te ku dëggu la itam, te moom rek moo la ci bëgg. Ki nga xam ne nag moom mooy Ndey Tuuti dafa rafet lool. Bés bu Yàlla mënti sàkk, góor dina ñëw ci kër gi di ko seet, ma dàq ko, wala góor ànd ak baayam ñëw di ko ñaan si, moom mu dàq ko. Kon daal moom mën nañ ne mën naa bokk ci jigéen ñi dàq ci dëkk bi, bu fi dàqul sax. Waaye day bëgg àdduna nga ci moom, tayee la nga ci moom, reewandee ngi ci moom. Te it ba ma ko laajee ndax bëgg na la ba dara dul dara, daf ma gàntal ne ma déedéet. Déglu lu baax li mu lay wax, ubbil say nopp. Ñoom ñett ñépp wax naa la ku ci nekk na mu mel. Te lii bu doon ab jàmbur mu ñëwoon di ñaan samay doom, duma ko wax. Waaye yow sama doom nga, ñoom ñuy sama doom. Yow ak ñoom yéen a yem ci man kot, moo tax ma lay wax lii dëgg ngir sooy tànn. Léegi nag yow xoolal ci ñoom ñett kan nga ci gën a bëgg, kan la ci sa xol tànn, ndax mbëggeel itam dafa am solo lool ci biir néegu sëy. Ba mu ko waxee loolu, Xaar Yàlla daal di sëgg ba mu yàgg, siggi ne ko: "Nijaay, su ma la naxul ca dëgg-dëgg, sama xol bi Ndey Tuuti la tànn." Nijaay ja ne ko: "Te ngaa waxaat, xoolaatal kan nga tànn." Mu sëggaat ne ko: "Nijaay, su ma la naxul ca dëgg-dëgg, sama xol bi Ndey Tuuti la tànn." Ñetti yoon Xaar Yàlla daal dinay tudd turu Ndey Tuuti ne moom mooy ki mu bëgg. Nijaay ja ne ko: "Léegi nooy def ak jikkoom yii ne ci moom ak bañ gi mu la bañoon ne du sëy ak yow? Te jamono yi ñu toll nii, su ma leen laajee ñoom ñett ñëpp dinañ d'accord, ndax yow yaay kilifa dëkk bi te moom dafa bëgg àdduna. Kon du dalaa bëgg te Yàlla tax, xëy na li nga nekk kilifa mooy tax mu bëgg la. Moo tax ma teel laa wax li fi nekk. Waaye tee ngaa bàyyi xel bu baax li ma la wax." Xaar Yàlla ne ko: "Nijaay, bu dee danga may may jabar, man Ndey Tuuti laa tànn. Jigéen nag yar moo ca baax. Bu ñëwee sama kër, dinaa ànd ak moom, góorgóorlu ci moom ba soppi jikko yi nga xam ne moo nekk ci moom." Nijaay dina ko: "Xëy doom, maga nga ci suuf, xale ne ca kaw. Mag di gis loo xam ne xale ba ca kaw sax gisu ko, te ma ngi koy gisee ca kaw. Ma ne sa bëgg-bëgg ak sa bakkan jiital na la ci soxna si. Sama doom la, maa ko jur te sama mag laa ko tuddee. Waaye waatal naa la ci Yàlla ne Ndey Tuuti yaruma ko. Ci kër bàjjanam la yaroo. Bàjjanam dafa bëgg àdduna. Bàjjanam mënewul woon ak sa yaay.
Te lépp mënee su ko wax. Su ma doon tànnal day, Liisaa laa lay tànnal, ndax moom catam lenn képp la, mooy nangu te liggéey, dafa tayal. Waaye nag ab rafetaayam tax koo demee noonu, dafa yem noonu. Xaar Yàlla ci am fitam ak dëggoom ak ñàkk ay tappale, mu saxal baay ba ne ko, nijaay ba boog ne ko: "Nijaay, may ma Ndey Tuuti mu nekk sama jabar, ndax jabar na la mat seytaane, te Ndey Tuuti mii kat moo may mat seytaane." Mu ne ko: "Baax na, nangul naa la. Léegi dinaa la may nag 5 fan nga xalaat. Bu fekkee 5 fan yi sensé woo, soppi woo xalaat, boo ñëwee ñu may la ko. Su dee soppi nga xalaat nag, ñu wax ci leneen." Mu ne ko: "Baax na." Noona la Xaar Yàlla daal di tàggatoo ak nijaayam.
Yow mi nekk bitim réew, bëgg ay këyit wala permis ak yu nu mel, sa coono jeex na. Dawal seeti Sëriñ Cheikh Jamil. Mbir yu nu mel, Yàlla may na ko ci xam-xam lool. Yow mi yàgg dem ci ay sëriñ di ñaanlu te amoo ci ay résultat, yow moomu la soxla ngir wan la ne xam-xam du làmbatu, xam-xam lu am la. Ba tax na seet ak listixaar moom, ñëpp mànkoo nañ ne amu ci morom. Dalay wax ngay dégg, di gisal sa bopp. Te it nag mooy neexal kër yi, ndax li jëm ci wàllu kàttan ci biir néegu sëy amu ci morom. Ndaw lu bëgg a takk soxna te wóoluwul boppam, ak ku am soxna te mënalu ko dara, ak ku jàpp ne da ngaa tëlee te judduwaale woo ko, dawal seeti Sëriñ Cheikh Jamil. Ay résultats yu gaaw te wóor la ci am. Li jëm ci wàllu nopp moom amu ci borom, jàmbaar la ci lool. Yow mi am jafe-jafe ak sa borom kër wala sa soxna ba seen sëy nar a yàqu, gaaw na ci lool, boole seeni xol ba ngeen bëggante bëggante bu jéggi dayoo. Serigne Cheikh Jamil nag du noobal koo xam ne foo moo ko tax a jóg, koo xam ne da ngaa bëgg a noob nit ki ngir mu bëgg la, topp la, nga di ko foowee. Déedéet, moom kay da nga koy takk wala nga pare ngir sëy ak moom te Yàlla rek tax. Yow mi cat sonal, sa wërsëg tëju, nga bëgg ay càngatu ubbeeku, gaawal jokkoo ak moom ci numéro téléphone bi: 71 054 66 90, 71 054 66 90. Ak Serigne Cheikh Jamil, seen aajo yëpp day faju.
Mu ñëwaat ca magu dëkk ba, daal dina ko: "Bàyyi la ma waxoon lépp day, gis naa ko. Sama nijaay mag ak ñetti doom yu jigéen ñu mat a dem kër. Kenn ka dafa nekk jigéen bu ñaaw ba noppi, waaye jàmbaare lool ci liggéey ya, muy Maam Kumba, te ñu tuddee ko sama maam. Waaye dafa naqari deret ba noppi ñaaw jikko, te moom sax ba ñu ko laajee at yu yàgg dafa ne moom bëgguma. Keneen ka moo ngi tudd Liisaa, jigéen ju rafet rafet bu yem la, taar ba ëppul, te it ñaawaay ba fësul, mënees na koo bëgg. Waaye moom Liisaa moomu dafa tayal lool, nangu te liggéey, waaye jikkoom rafet na lool, te moom sax moo nangu ne man bëgg na ma, man moom képp moom ci bëgg. Waaye nag bàyyi ki ma tànn mooy Ndey Tuuti. Xale baa nga jekk, rafet lool, mel ni ur ay nii. Waaye moom Ndey Tuuti day, ba ñu ko laajee ay jamono daf ne bëgguma, te sama nijaay xamal na ma ne ma jikkoom rafetul, te it ñaaw na jikko lool, te bëgg bëgg na àdduna. Léegi nag man sama xol Ndey Tuuti la tànn." Noona magu dëkk ne ko: "Ah doom." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaye nag dinaa bàyyi balaa may dëggal, ndax sama nijaay may na ma 5 fan ngir ma dëggal mu man maa may jabar. Léegi ci 5 fan yooyu dinaa tànn li sama xel nangu. Léegi nag yow tànnal ma." Noonu magu dëkk ne ko: "Tànnal la day, sama xel dem na ci kenn ci ñoom, waaye nag leneen de moo am, mooy ki sama xel dem day, gis naa ne bëggoo ko, te ki nga bëgg bokkul ak ki ma tànn. Sama xel dafa dem ci ki nga xam ne mooy Liisa mi nga xam ne bëgg na la te jikkoom rafet na. Waaye day Ndey Tuuti moom, ah, ca dëgg-dëgg bu ma doon yow day doo ci dugg. Waaye sa xol nag Ndey Tuuti la tànn, te say mbëggeel la. Léegi nag yow teema laa bàyyi nga dem ak sa xol rek, waaye na nga xam ne kilifa ga te dangaa bari noonu, ndax sa baay am nay noon ci dëkk bi, ñu ci mel ni Faatu Minaar mii nga xam ne li feeñ ci moom bett na ma lool ci moom, te xam naa ne am na ñu nekk ci ginnaawam. Bàyyil sa xel bu baax a baax a baax a baax a baax." Xar Yàlla li ko baayam bi wax di xaritu baayam taxul mu dellu ginnaaw. Fit wa daa rëy lool, te lim bëgg da ci dem ba mu jeex. Mu daal ne ko: "Yow sama xaritu baay bi di sama baay di magum dëkk, dégg naa li nga wax. Léegi li ma bëgg lenn la, mooy Bis sàngam nañu ànd ca magum dëkk ngir ñu fasal ma soxna. Noonu magum dëkk ba daldi ànd ak moom ca bëgg-bëggam. Ba ñu demee ab diir nag lañ ca doxee ba Xaar Yàlla ñu daldi koy fasal soxna sa nga xam ne mooy Ndey Tuuti.
Xar Yàlla fi très attention, yàlla garna yàlla buurala kon xaral Yàlla